Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, almisbaax, ñaan ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke démb bi muy yëkkati jataay bi ci tomb bu tudd jëlloo moomut. Jëlloo moomut, maa ngi tolloon ci ki jëllu moomut ak ki intervenir ba moom ko. Ki jëllu moomut ak ki intervenir ba moom ko. Boroom xam-xam yi, soxna njinde, dañuy wax wala yushfau liman axada al maala min gayri xalli sharafuhu inda llahi wa azamu amali aw kama xaala wa izamu amali. Nee na ku jël loo moomut, kenn waru koo làq, intervenir bala moomut mu moom ko. Moom na ko nag ci moom gu dëgganut. Képp kuy jël la muy jël na doon lu ko lew mu moom ko. Waaye bu kenn fexe ba mu jël ko, loola mu jël raw. Fii ci àdduna, kii dimbali nit mooy ki fexe ba du mën a jël, moom tam mu dimbale boppam ba du jël. Waaw, am na ci penc mi ñoo xam ne loola yaay jàmme doon wax, si siim suuf lekk moo gën yenn yi. Waaw, siim suuf di lekk moo gën yenn yi. Nee na almujaahidu yi nga xam ne day kër-kër yi ngir samp diine ak yaatal ko, samp diine ngir yaatal ko, bakkanam mën caa des ak am-amam. Su fekkee kooku mooy ne ci xare ba jël ca dara lu jiitu ñu koy séddale, bu fekkee kooku la Yàlla dig ay duma, waxuma laa keneen. Waaw, mujaahid maanaam koo xam ne ki dafa jël jaaseem, war fasam, ngàbbug fet, dem ca xare ba, ñuy xeex ba yéefar yi daw, bàyyi fa ay machine ak portable ak ñoom seen yooyu, nga jël ci benn def ci sa poos, kooku jihaatam jépp yàqu, sawara di ko xaar. Ah mbokk yi, koo xam ne kii foofu jaaroo fa nag moom lu lay xaar? Loolu lu am solo la. Mujaahid fi sabilillahi, ànd ak mujaahiduuna ya, yóbbu bakkanam, yóbbu alalam, yóbbu léppam. Dañ ciy nettali bu am solo, mooy Ibnu Abbas, bokk ci fóoree xeet wi, radiyallahu taala anhu, daf ne xaddathani Omar ibnul Xataab, Ustaas Cheikh Tandia nee na Omar ibnul Xataab moo ko doon waxtaanal ba waxtaan wi agsi ci jëlloo moomut. Xam naa nu àgge ko sunu frères yi, àgge ko sunu sœurs yi, àgge ko képp ku ñuy déglu jamono ji, àgge ko waa réew mi yépp.
Àgge ko njaboot gi. Waaw, àgge ko ñépp. Lu tax ñu bëgg ko àgg ak bëgg ko àgge ñépp? Mooy ku toogoon sa buntu kër, nga seen ku yor pétrole yoruk almet wala essence yoruk almet, tuur essence bi ci kawam, yor almet gi di kos. Soo ca mënee dara, da nga nangu almet gi, ndax bu kosee, bu tàkkee, du baax ci moom. Loolu moo waral suñu waxtaan yi. Réew mi di sunum réew, nu bokk ko. Lépp lu nu yéene sunu bopp, war ko yéene ñépp. Waaw, war ko yéene ñépp. Ndax tey ku ci wàccoon ci benn aéroport, seen ab sénégalais néew mu nekk ci jafeñ-jafeñ yoo mën a dindi, yaakaar ma ne danga ko romb, da ngay jéem a dem dindi jafeñ-jafeñ ba. Mooy sunu waxtaan yii, mooy yi ko jiitu, mooy yi ci nar a topp. Waaw, mooy yi ci nar a topp. Waaw, bu dee jigéen ñi ñëpp bañ a mel ni Nogay, bu dee góor ñi ñëpp bañ a mel ni Mor Xujja. Xanaa yëg ne ngóor sii di wax, ngóor sii di wax day kenn ci pénc mi, koo xam ne bu séenoon ku tuur essence ci yéreem di ko kos, bu mënee nangu almet ga mu dem nangu ko, ndax bu ko kosee day gaañu, te yéenewu ko mu gaañu. Moo tax ñuy indi addis bi. Omar dafa wax ne, di wax ko Ibnu Abbas, ne ko: kaay ma nettali la loo xam ne maa ko fekke te mu jëm ci jëlloo moomut. Ibnu Abbas ne tekk di ko déglu Omar di wax. Omar ne ko bi ñuy xare Xaybar, bi ñuy xare Xaybar, ñun ñëpp nu ànd ak alayhi salaatu, ñun ñëpp nu ànd, nu jox drapeau ba Ali ibn Abi Talib, nu dem xeexi Xaybar. Xeex Xaybar ba jot ci Xaybar, jot ca terrain ya, jot ca tool ya, jot ca jaam ya, lépp ñu def ko. Ah, nu ñibbisi nag. Waaw, naka seen xare? Nangam nangam. Commentaire yi tàmbali ba àgg ci ñu daan ne ndeysaan, waaw, ana diw? Ñu ne fulaan shahid, kooka shahid na, dee na ci yoonu Yàlla. Fulaanun shahid, ndeysaan, kooka dee na ci yoonu Yàlla. Waaw, ñu koy wax rek, fulaanun shahid, diw diw dee na ci yoonu Yàlla, nangam nangam. Fa xaala rasulullahi kalla, shahidu de. Yonent bi leen déedéet, shahidu de. Ñu ne ah, waaw, ndax ñoom niñ gisee waa ji bi muy dem ci xare bi ak sérieux gi ne ci moom gim wane, war fasam, yor jaaseem, yorob xeejam, di dóor ñu koy dóor ba ñu rey ko. Ah, commentaire yi tàmbali, fulaanun shahid, fulaanun shahid, ñépp di ko wax. Waaw, ko romb rek ndeysaan ña nga naan fulaanun shahid, ba wax ji agsi ci sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen kàllaa, déedéet, ni ngeen ko fooge demuwut noonu. Ñu ne waaw, ñépp war yonent bi, lu xew? Mu ne inni raaytuhu fi naar, kooku ngeen naan shahid la, gis naa ko sawara. Ñépp téye seen bopp, ñii di yuuxu, ñii di jooy, ñii di xëm. Adiw de, waaw, ñépp ne seen ko sawara. Ay yonent bi ne seen na ko sawara. Ñu ne ko lu xew? Mu ne fii burda xallaha, dafa am manto bu rafet bu mu gis ba yéefar ya dawee, mu jël ko def ko ci saagam. Après 15 minutes ñu rey ko ca xare ba. Loola mu jël manto boobee ko yóbbu sawara. Laa ilaha illallah. Ibnu Abbas daal di xëm. Omar na ko lii kay moom kenn nettaliwu ma ko. Omar ibn Xattaab ne ko lii kenn nettaliwu ma ko. Mbokk yi, nan jàng addis bi. Buñ ko munta firi ngeen mën ko firi yéen.
Wala oustaz Cheikh Tandia firil nu ko. Waaw, rajo Dunya, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, Ibnu Abbas moo ne haddasani Omar ibnul Xataab. Nee na Omar ko doon waxtaanal ci jëlloo moomut. Waxtaan wa dem ci jëlloo moomut. Omar ne ko kaay ma nettali la loo xam ne kum dugg ci sab nopp dootoo jëlloo moomut. Loo bokk ak ñépp doo ko jël. Mu ne ko ayca. Mu ne ko keroog Xaybar, danoo xeex Xaybar ba ñibbisi. Commentaire yi ña nga naan fulaanun shahid, fulaanun shahid. Waaw rekk tabarkalla. Hatta marru ala rajulin fa qaalu fulaanun shahid. Waaw, yonent bi fa qaala, mu ne kalla, du noonu de, inni raaytuhu fi naar. Kooku ngeen naan shahid, yéen li ngeen gis ci bitti mooy ŋàbb na jaaseem, war na fasam, ŋàbb na xeejam, xare na ca xare ba ba tëdd. Yéen loolu ngeen gis. Mu ne man nag séen naa ko sawara. Saaba yépp xoolaat yonent bi, leen maa la ko wax de. Fii burdatin xallaha. Waaw, benn manto la gis ci xare bi. Manto bi séddaleeguñ lañ jële ca xare ba, kenn séddaleegu ko. Moom nag mu dem jëlal ko boppam. Mbokk yi, moo tax ki ñu woteel budget jox ko 5 milliards, jaroon na takk teg ci barab. 2000 francs yu ci génn nga bind, 5000 francs yu ci génn nga bind, luñ la ca fay muy sa soldu nga jël. Bul gonfler, bul yokk, bul def double facturation. Yooyu ëpp na di def. Moo tax borom bi nee na tabaaraka wa taala lawlaa yanhahum rabbaaniyuuna an aklihimu suxt. Waaw, sunu borom ne sëriñ si wax leen. Sunu borom ne sëriñ si wax leen, wax leen nag ñii ñëw ci yéen ba duñu lekk suxt. Lawlaa yanhaahum rabbaaniyuuna. Waaw, ndeysaan. Hadis bi bu leeree ñu baree bare dootuñu def lii, te war naa leer kon. Ndax mbokk yi, jëlub manto dem safara, ana lam amoon ca xare ba ñàkk na ko, lam amoon ca julli ya ñàkk na ko, lam amoon ca woor ya ñàkk na ko, lam amoon ca doxuk bokk ñàkk na ko. Lu ko ko xañ? Lu ko xañ? Fekk lu ñépp bokk séddooguñ ko, nga ne ca coppet, nga ne ca coppet. Waaw, te penc mi dafa mel ni loolu dañ koo valider léegi, légaliser ko. Dafa mel ni léegi loolu dañ koo légaliser. Ah, ndeysaan. Waaw waaw. Bam nu dalee rajo Dunya ca benn baas jaaj, nit ñëw ca rajo ba jox ñu, ñu ne nañ dem kees, la fa mujj dégg ngeen ko. Waaw, benn baas, yal na ko Yàlla yërëm. Mbokk yi, kon koo xam ne dangaa jëlloo moomut, yowmal xiyaam ala ruusil ashhaad, ñépp teew, ci la ñuy wax ana diw, mu ne maa ngi nii, ñu ne ko indi la nga jëloon. Wa maa kaana li nabiyin an yaxul wa man yaxlul yati bi maa xalla yowmal xiyaama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuzlamuuna. Ali Imran la nekk, ay 161. Ali Imran ay 161. Ab yonent du jëlee fi jàmbur. Nan jàng ci yonent yi loolu, ndax ku jël fi jàmbur bu yomal xiyaamee da nga fay, da nga fay. Waaw, te yomal xiyaam fukki dërëm nim fa jafe. Professeur Jibi, yàlla na ko Yàlla yokk wér, léeg-léeg day xëy si ne day jaay ay dàll, dàll yim sol lay wax da koy jaay. Professeur Jibi mi ci rajo bi Nga ne ko ñaata? Mu ne 10 dërëm yu sew, maanaam dërëm, dërëm, dërëm ba muy 10. Nee na loolu la koy jaayee. Ah, mën ngaa am 10 dërëm, mais 10 dërëm, dërëm yu sew, loolooy problème bi, wala 20 dërëm, dërëm, dërëm yu sew. Àdduna sii léeg-léeg lul jafe fi, bu ñu yomal xiyaam nag fa lay gën a jafe, professeur. Waaw. Bu ko defee bu yomal xiyaamate mu ñëw indi bi maa xàlla. Waaw, gàddu ko ci doxam. Loola diis lool. Waaw, loola diis lool. Su ko defee nit ñi di ko gis xam ne kii dafa jëloon. Ñépp ndeysaan topp ko di yuuxu ak di ko saboote. Ala ru'usil ashhad. Loolu Alquran la, ma ngi ci suratu Ali Imran, aaya 161, 161. Mbokk yi, Yàlla nan yem ci liñ moom te bañ a jël luñ moomut. Lum yomb, yomb, yomb. Dafa am lu ñu doon jàng ca armal, bu ñu armalee. Sunu borom ne tanaaluhu aydikum. Maanaam nga dem Makka, gisal ni pitax yi neexee jàpp ca Kaaba ga, xoolal pitax yooyu, waaye kenn du ci jàpp, kenn du ci rey. Maanaam loolu ni mu la yombe te nga nangu ko faa bàyyi, lii tam na la, bu mu la yombe ni tam nangu ko fee bàyyi. Waaye di yokk ay zéro ki chiffre rek ñoom seen yooyu rek, ba xëy am lu bari baaxut. Ba xëy am lu bari baaxut. Abu Hurayra taa ngi nettali radiallahu taala anhu, mu ne benn bis sallallahu alayhi wa sallam dañoo julli ci jàkka ja ba noppi, mu leen di waxtaanal ci jëlloo moomut. Mu leen di waxtaanal ci jëlloo moomut. Waaye mu waxtaan ci waxtaan woo xam ne jëlloo moomut daf ko jox cër bu mag, bu rëy, bu garaw. Saaba yépp toog, daanaka keroog kenn réerul. Na ko Cheikh Al Hadj Abdou Aziz daan waxe ca waxtaanu Cheikh Al Hadj Malick wa, ñépp yi jéggi seen reer yi. Alayhi salaatu salaam di waxtaan ci jëlloo moomut. Saxaaba yaa ngi ci jàkk ji fees del, war a représenté taabi'una yi, taabi'una yi war a représenté asalafu saalih, asalafu saalih war a représenté waa adduna si yëpp. Moo tax wax jooja ma doon wax, Abu Hurayra te nettali ko, muy jàll yi dem ñëw ci taabi'una yi, ñëw ci asalafu saalih, ñëw ci al umma ila yawmil xiyaamati. Technicité boobu saxaaba yi daan def te di ko def ca jàngalem yonent ba, moo indi njàngale mi tey ci rajo Sud FM. Waaw, ci waxtaanu fajar. Alayhi salaatu salaam mu ne saxaaba yéen a ngi toog, mu ne waaw. Mu ne laa ulfiyanna ahadakum yawmal xiyaama ala raqabati shaatun laha thuqa ala raqabatihi. Nee na bëgguma ngeen yawmal xiyaam ngeen ñëw, ma seen ko gàddum xar, xar ma di meem. Waaw, ñëw yawmal xiyaam gàddu am xar ci sa doq, dox ak moom fii ba Tambacounda, nga gàddu xar mi. Yaa ngi dekkee Dakar, ñi ngi attee nit ñi Tamba. Waaw, amuloo vol bu la jëlee Dakar yóbbu la Tamba. Amuloo bus Sénégal Dem Dikk min Dakar ila Tamba, amut. Amut sept place ni minicar. Amul Njaga Njaay, amul war gaynde. Moom daal min Dakar ila Tamba dox rek. Dox rek. Dox boobu 400 at la ko nit di dox. Min Dakar ila Tamba. Dakar nga dekkee, Tamba la ñuy attee. Waaye waa ji mas nañ koy séddaleloo ay tabaski wala genn feet.
Wala genn noos wala nangam, mu def budget, gis ne 40 moutons mooy doy. Ñu jox ko 40 moutons, mu téq ca trois, mu téq ca trois moutons wala menn mouton mbaa deux. Yow man xeyam bi mu dekkee Dakar jëm Tamba, malaaka yi ñëw ne ko sa mouton ma nga jëloon mi ngi nii, jël ko nga yóbbaale ko fa ñuy àttee. Laa ilaaha illallaah. Yonent bi nee na mu gàddu xar mi, mouton mi, mouton mi di meem, di yóot ci kawam, di ko tuur ndox, ngeen baal ma, di ko saw, di ko tuur dugub, mook mouton mi. Te it mënoo ko sippi. Mu la ca gën a métti mu boole ca di meem. Seetet mel ni mouton ëpp na sax, kooku ganaar rek ëpp na mbokk yi. Gàddoo fi ganaar Dakar jëm moom Tamba, loolu ëpp na, loolu ëpp na, loolu ëpp na. Allahu akbar. Yonent bi ne rikk waaye dimbale leen ma ci loolu, bu ma ci seen kenn ci yéen mu ñëw yo gàddum xar muy meem, dimbali leen ma ci. Waaw, léeg-léeg nga toll ci tomb nga dégg benn xutba Sëriñ Muntaxa, yal na ko Yàlla yokk wér, keroog ca cérémonie ba, ca màggal ga, waaw, ca ñaareelu at ma, mu ne nañ dimbale sunu bopp, nañu dimbale sëriñ bi ci sunu bopp. Loolu la waxoon keroog, nañu dimbale sëriñ bi ci sunu bopp. Lii la yonent bi wax, dimbale leen ma ci seen bopp rek, waaye bu leen ñëw ma seen leen ngeen gàddum xar. Loolu lañ ci saxaaba yi déggee kon mooy képp koo xam ne dañ laa joxeloo ay xar, wala nga bokk ak nit ñi ay xar, nga jël cam xar yóbbu sa kër, bu yomal xiyaamee yaay gàddu xar ma indi. Ñu ne waaw, mu ne yow ma ci de ala raqabati farasun lahu xam-xama. Mu ne wala koo xam ne kii dafa ñëw wommatu gàddu fas, fas, waaw waaw, gàddu aw fas. Xam naa am na fas yu neex yu naqaree gàddu. Waaw, Ablaye Mbaye Peex, fas yi naaru góor yooyu ñu wudd ko muy lekk pepp. Fas yooyu de ku ci gàddu wenn jóge Dakar ila Tamba, laa ilaha illallah, xanaa tiit ngeen. Yonent bi mooy jàngale, daa bañ ko jël yëfi jàmbur, moo xam entreprise bi la, moo xam société ba la, moo xam fu mu mën di doon. Dégg ngeen fa mu ko tàmbalee ca xar ya, ca fas ya. Nee na ñëw fa nag naan yaa Rasulullaah axis nii, yonent bi kaay xettali ma. Nee na nu ma lay mën a xettale? Fa aqulu laa amliku lak shay'an, mënuma ci dara. Yonent bi nee na gàddum xar naan ko kaay xettali ma, mooy la mënuma ci dara. Bam cay man dara mooy mu ne la bu ko def nga bañ koo def, waaye bu ko def nga ne danaa ko def ba noppi ne kaay xettali ma, ah déedéet. Waaw, bu la sëriñ bi ne bul tàbbi ci teen bi, nga ne ko tàbbi dëgg, daal ci départ ni ci puyu ci biir na ko kaay xettali ma. Fa aqulu laa amliku laka shay'a. Mbokk yi, bind bi jeexut, bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98 ngeen bës 2, 88 628 98 98 ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi di am mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Jaajëfal leen, jéggulu leen, jéggulu soxna yi sëriñ si, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ak sëriñ fi war a yëkkatee jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaleen ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. La ca bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Naan doon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.